Ténor Sans Limites dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na mbirum tentative d'assassinat ci soxna Aïda Diallo. Waa gendarmerie daal di démentir boobu information. Ci seeni kàddu, ñu ngi xam ne loolu doon tool dara lu dul cambriolage boo xam ne mujjul am ca kër soxna Aïda Diallo. Ngoy Fall daal di génnaat wone boppam ci guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca gàmmoom ba nag. Ngoy, ay célébrité yu bëri daal di nañ ko wuyu si, ñu gis fa ay ndawtal sax daal di nañ ko gis ca boobule gàmmo. Coow daal di jóg ci diggante Yaa Awa Rasoul ak benn commerçante. Commerçante bi nag mu ngi wax ne kii di Yaa Awa daf ko yoreel 80 000 ginnaaw ba mu ko santé publicité, te sax Yaa Awa Fouras deful boobu publicité wazalika ak 80 000 ya daan joxu ko ko benn yoon. Bokk na ci ponkum xibaar yi plainte bi Cheikh Amar daal di def kii di Samuel Sarr. Moom nag mu ngi xam ne Samuel Sarr ca atum 2014 la ko lebal 2 milliards. Samuel Sarr ba tey mënul fexe ba jox ko boobule koppar. Naqar ak tiis wàcc ci sénégalais ya nekk ca Maroc. Ab l'accident mu daal di yóbbu ñaari sénégalaises ginnaaw ba ñu jóge woon Fès. Fii ci Sénégal, tiktokeuse bi di Amina Mboup daal dina ñàkk bakkanam. Section communication bu gendarmerie indi ay leeral ci tentative d'assassinat bi ñu wax ci soxna Aïda Diallo. Ci seeni kàddu, ñu ngi xam ne loolu doonutoon dara lu dul tentative cambriolage, wante entourage soxna Aïda Diallo ñoom ñoo yàkkamti rek daal di fësal boobule teesu tentative d'assassinat. Ci noonu lañ tegee loxo ñett doomu aadama. Ba tey ñi nga xam ne ñooy proche ay soxna Aïda Diallo, lu tax ñu xelaat tentative d'assassinat mooy mbir moomu dafa xewoon bi ñu naan ne suba la gàmmo, te it mu répété waat ci ngooni gàmmo bi. Wante nag waa gendarmerie ñu ngi dalal xel naan loolu nekkul dara li di tentative d'assassinat. Même bu nekkee sax teg nañ loxo ci benn nit, daal di nañ ko mujjee bàyyi, ndaxte procureur ba mu xoolee daal xam ne kii wóorul te it xel bi ñëwul, ci lañ ko daal di bàyyi. Ci noonu it la gendarmerie daal di démentir information bi ñu njëkkoon wax, muy ñett nit dañ leen teg loxo ci mbirum cambriolage boobu te ñu ko jàppee woon tentative d'assassinat. Commerçante bi mer bu futtu la daal di def, génn def vidéo posté ko ci internet bi. Moom mu ngi attaqué influenceuse bi di Yaa Awa Rassoul. Ci ay kàddoom mu ngi xam ne dafa amoon ay produits yu mu bëggoon Yaa Awa defal ko ko publicité. Ci noonu la gisanteeg Yaa Awa, daal di ko jox 80 000 pour mu defal ko vidéo, wante Fouras Yaa Awa defalu ko vidéo, joxu ko it produit yam. Ci noonu lañ amee ay wax yu xaw a ñagas ci digganteem ak Yaa Awa. Ba tey ci kàddoom mu ngi wax ne Yaa Awa mi moom su koy woo du ko jël, bu ko messager du ko tontu, te mu ngi tëdd ci 80 000 am ak ay produit yam. Te it bam ko ko joxee ba tey ca jamono màggal la ba ñu fi gàmmo. Kon fi mu toll nii nag ay muñam dafa jeex, moo tax mu génn def boobule vidéo. Ak lu ci mënte am, dinañ topp boobule information, daal di déglu Yaa Awa Rassoul moom tamit lan lay tontu ci boobule tuuma. Ngoy Fall génnaat takk masque oram ak ceinture oram, màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoy am ay invité de marque, ñu seetlu ci ay célébrité ñu ci mel ni Titi Ndiolé Tall, Penda Guissé, Oumou Sow. Wante na gis nañ fa kii di Aïda Ndiongue. Aïda sax moom tamit ba mu ñëwee ca boobu gàmmo ñëweewul loxo neen, ndaxte Aïda daa dina ndawtal kii di Ngoy Fall lu toll ci 1 million ngir njëgum boisson. Mu doon gàmmooy VIP, ndaxte Ngoy Fall daa dina dépensé lu ëpp 100 millions ci boobule guddi. Cheikh Amar di toppee Samuel Sarr lu toll ci 2 milliards ginnaaw bam ko ko lebalee ca atum 2014. Buñ sukkandikoo ci waa L'Observateur, bor boobu sax li ko waral mooy Samuel Sarr dafa ñëw ci kër Cheikh Amar ngir xamal ko ne kii di Abdoulaye Wade dafa am problème mu xaalis, dafa bëggoon mu lebal ko ab koppar. Ci noonu la ko Cheikh Amar daal di ko lebal lu toll ci 2 milliards, wante xaalis boobu kii di Abdoulaye Wade mosu koo gis sax ba ci teg loxoom. Ci noonu la Cheikh Amar daal di ñëw porter ko plainte ngir mu delloo ko ay 2 milliards yam ko lebal. Ci noonu la ko Cheikh Amar porter plainte ngir mu delloo ko 2 milliards am, wante Samuel Sarr mu ngi setal boppam, ndaxte wone na ab document boo xam ne 2 milliards yooyu daal di nañ ko séddale ci diggante yenn Dignitaires religieux, ay politiciens, ay journalistes ak ay avocats. Ca Maroc, ñaari Sénégalais ñàkk fa seen bakkan ci ab l'accident. Khady Diop ak Amina, ñoom ci saa si lañ daal di faatu, wante nag Ramatulaay Sène ak Khady Diom, ñoom dañu am ay gaañu gaañu ba yóbbu nañ leen benn hôpital ba nekk ca Rabat.
Mën naa la defal 100 000 une semaine. Ma ne ko une semaine bëri na, donc mën nañu ko def 3 jours. Mu ne ma kañ nga bëgg? Ma ne ko suba su mënee nekk. Mu ne ma suba moom damay jàpp, xanaa ginnaaw suba. Ginnaaw suba boobu jot, ma woo ko, mu ne ma yónni livreur. Ma ne ko non, mënuma yónni livreur parce que man produit yu may jaay dafa bëri. Man rek maa la mën a expliquer de tête à Z lan ak lan ak ku ci fu ci nekk fu muy dem. Mu ne ma kon ñëwal 17 heures, nga ñëw 17 heures, 18 heures jaay. Mu ne 100 000 une semaine comme ni ma ko waxee woon. Ma ne ko man soxlawuma cent. J'étais avec ma sœur, am naa seede parce que man moom ñoo bokk liggéey, donc ma ne moom ñoo ànd. Mu ne ma kaa ñu ànd, ñu ànd dem. Léegi moom mu ne 100 000 lay defee une semaine. Man ma ne ko soxlawuma cent sax, soxlawuma une semaine, man 3 jours rek doy na ma. Mu ne bu dee 3 jours la, dina ko dugg Snapchat, Instagram ak TikTok, donc mën nañ ko fay 80 000. Ñu ne ko d'accord, amul problème, nañ ko fay 80 000. Ba xaale moom ba 80 000, ku ne xam ne 80 000 du dara, xaalis la, mais jëf dafay rafet. Ñu waxaaleeg moom ba foofu. Après ñun dañuy jaay diw, dañuy jaay savon, dañuy jaay luy jeexalaat, dañuy jaay luy mayam, produit fessier. Mu ne dafa am benn meilleur ami boo xam da koy defal publicité diw, donc du mën a publicité diw. Ñun comme ñun amuñu problème, ma ne ko d'accord, comme ñun amuñu problème, comme je disais, ñun tamit ñu génne diw yi. Comme nee na day defaree publicité diw meilleur amem, ñu ne ñun tam nañ bàyyi mu sedd, nañ génne diw yi, amul problème, na def produit fessier yi ak yeneen détails, amul solo. Ñu bàyyi mu sedd, ñu toog di ko patienté. Mu ne du def publicité bi tey parce que dafay door a yow, dafa sonn, nañu bàyyi ba suba na ko def. Mu ne nii na neex. Après ñun tamit ñu reetaan, bàyyi ko produit ak xaalis bi, ñu dem. Le lendemain ma toog ba 17h, 18h, gisuma mu dugal vidéo yi. Ma gis ko mu snap di dugal leneen. Ma message ko, tontuwul. Ma bàyyi ba ci ginnaaw suba sa encore, ma woo ko trois fois, la fille elle répond pas. Ma jël sama téléphone sœur woo ko, mu wuyu. Ma ne ko allo. Mu ne ma koo kan la? Ma ne ko man la Fatima, je t'appelle mais tu réponds pas. Mu ne ma dama jàppoon. Mu ne ma loo bëggoon? Ma ne ko publicité bi laa bëgg xam te nga koy def. Mu ne ma naa ko def tey. Ma ne ko d'accord. Tey boobu def ko. Ba ci suba sa encore, ma toog ba 20 heures, je l'appelle, ma ne ko yaa Awa, mais attends, boobu ba léegi maa ngi lay déglu mais dégguma la. Mu ne ma Fatima, ma oui Fatima, fii da ngeen fi fekk rang, da ngeen di xaar. Ma ne ko mais attends, bi nga encaissé sama xaalis xaw ma lool, danga ne mën naa ko dugal suba, tey la mat 4 jours dugaloo dara. Ma ne ko, mu ne ma naa ko dugal. Ma ne ko gis nga vidéo yi ma la yónnee, parce que avant ak après, c'est normal que boo defee, boo dugalee ay produits di nga dugal avant ak après, parce que nit ci li mën a sukkandiku ba ñëw jënd. Mu ne ma doo ma yónnee? Mu ko yónnee avant ak après. Mu ne ma li may dugal yow yaa ma koy wax. Ah bon? Mu ne ma waaw. Yëgalee gu ma sax, mu coupé ma, raccroché ma au nez. Ma rappelé ko, mu coupé waat ma. Ma débarqué kër, j'étais avec une copine, ma dem fëgg ko, jànkam ubbi, ma dugg, nee na ana yaa Awa? Mu ne maa ngi ñëw, génn nuyoo, duggaat néegam, tëju fa 20 minutes, 30 minutes, ñu toog di ko xaar, calme nag ba bëgg a dee, toog di ko xaar. Ñu xaar ko ba mu sol ba pare, génn ñoo taxaw reetaan, ne Fatima lan la woon? Ma ne ko yaa Awa, comme affaire bi nag ay waxu coupé ak ay waxu manque de respect nga may raccroché mu ci am, xam nga lu ma bëgg? Mu ne ma ne ko nga delloo ma sama xaalis ak sama produit, ku nekk dem, parce que man mënuma liggéey ci condition bi, parce que déjà on a mal commencé. Mu commencé nekk fa di expliquer naan waaye dama doon sang moo tax mu coupé la. Ma ne ko mais non, c'est pas vrai, tu mens, parce que danga ma raccroché et ça, ça se fait pas. Déjà yaa ngi may dawloo. Mu ne ma dawloo ma la. Commencé d'expliquer, y avait ma copine d'expliquer et tout, ñu nekk fu d'expliquer lañ tama leen. Man déjà si je m'énerve, je m'énerve vraiment grave, donc évitons tout ça, na ma delloo sama produit. Son frère est sorti, frère am génn ci salle bi ñëw ne genre coupé bi moo tax ma génn dina expliquer des coupé yaayam papa. Man sa damay coupé. Ma ne ko stop, yow lay coupé ak yaayam papa, mais pas man.
Parce que man joxuma lekk, joxuma ma naan, dafa encaissé sama xaalis, donc amul may wax ak moom muy coupé. Ñu wax foofu ba histoire xol jóg, ku nekk sa xol jóg. Ma ne ko léegi publicité danga ko def par force wala nga jox ma sama xaalis par force. Mu ne ma publicité def naa ko pare, dama ko enregistré, def naa ko démb, dinaa ko dugal tey. Mu commencé fa tàngal, mais après ma xam ne am na amul solo, bàyyi mu seet sama copine xëcc ma ñu dem, parce que tamit ñoo ko fekk këram. Donc am na yoo xam te ne tamit ñun jàng nañ, duñ ko def. Ñu génn dem. Léegi bi ñu génnee dem, dafa fen, parce que non seulement daf ne vidéo bi def na ko depuis démb, alors que ñun ni ñu ko fekkee mu maquillé wu ak ni ñu ko fekkee mu sol, dañoo génn rek mu dugal vidéo yi ci saa si rek la ko def dugal ko. Donc dafa jaxasoo, xamul lu muy def. Li ma ko ne lii fii lay dem, mu ne lii fee lay dem, jaxase sama publicité, yàq sama marché, wax loo xam ne man wax loo ma ko dina xam nga ko dafa ma tooñ ñaari yoon.